Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Naka jamono guñ toll nii, mën nañ ne dañ toll ci li nga xam ni moo di lenn ci ay casse seen droit ñi nga xam ne ñoo di candidature yi. Ci loolee moom mi la di chroniqueur Walfadjri bi daal di wuyoo ci turu Cheikh Bara Ndiaye, ci lay kaase ay droit am tamit ngir kat di sàkku bu baax a baax ki nga xam ni moo di Amadou Ba, moom mi nga xam ne jamono guñ toll nii yitteem yëpp moom ak ñi nga xam ni ñoo di coalition bi la di Benno Bokk Yaakaar ñuy fexe la tout ba kile di Ousmane, ki nga xam ne tey ji mooy Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ba jàpp Cheikh Tidiane Dièye du ñu bokk benn yoon. Ci loolee sax moom Cheikh Bara daa samp ak laaj jëmee ci bu baax a baax ki nga xam ni moo di Amadou Ba, moom le di nga xam ni jamono gii mu ngi fexe la tout ba candidat yi duñu bokk. Loolee lay laaj ndax Amadou Ba mën nañ ne nañ indi fi nga xam ne moo di d'origine am dëgg-dëgg, ndax kat saa su ne day baax trop ak nit réew boo ko jiite, yow mi sa wàllu bopp nga xam le bu baax baax fi nga bokk. Ba tax na moom Cheikh Bara daal di samp ab laaj ngir waat bu baax a baax ci téere moom Yàlla jile ne li may wax nii nekkul loo xam damaa taylu, waaye daf fekk li nga xam ni damaa bëgg a xam bu baax a baax. Ci bëgg a xam boobule moo tax may laaj Amadou Ba mu wax ni bu baax a baax fi mu bokk ak fi mu judd ak ay maamam, ndax kat loolee dafa daal di am solo. Moom ne Cheikh Bara Ndiaye yemu fa, daal di àdd bu baax a baax ñëw ci ki nga xam ni moo di Karim Wade, ginnaaw bi nga xamee tey jii la ay njuuj njaaj teg nañ ko ci kawam wala boog ay tuuma, xamle bu baax a baax dafa am li nga xam ni moo di ñaari nationalité, ba tax na muy France ak bu Sénégal, ci ki nga xam ne moo di Thierno Alassane Sall yëkkati kàddu yooyu le. Moom Cheikh Bara daal di àddu bu baax a baax jëmewaat bu baax ak leeral. Ba sax mën nañ ne Cheikh Bara Ndiaye daal dina àdduwaat ba jëm ci li nga xam ne tey jii le mooy ki nga xam moo di Mimi Touré, jàpp ki nga xam moo di Abdourahmane ak ñi nga xam ne ñeen coalition yooyu le. Waaye nag daal di sàkku bu baax a baax tamit nañu màndu te doylu te sant bu baax ginnaaw bi nga xamee at yàggul woon dara ci ay élections yi ñu génn, Mimi Touré nangu woon na ginnaaw ba ñu rekalee leen ci ay candidat. Waaye tamit ci noonu ab Cheikh Abdourahmane Ndiaye, docteur Abdourahmane Ndiaye, mu nekk ay mbir yi nga xam ni Cheikh Bara daal ci indi ay leeral bu baax a baax, daal ne tey ji mën nañ ne li Ousmane Sonko daan wax rek mu daal mu mel ni daal di ñëwaat na bu baax a baax, mooy kat lenn du lenn, mooy dara buñ koy kaas ne ñëpp bokkandoo kaas, ndax kat bu loolu ëllëg bu dara di tàkku di yem sama kër kese, di tàkk ba tàkkale ay kër jàmbur. Mu nekk mbir yi nga xam ni saa su ne wax yi Ousmane Sonko yi fi ñu toll lu ci ëpp dafay faral di ñëwaat ci mim réew du Sénégal. Waaye nag lu mënta am ba am, Cheikh Bara ay samp laaj la def jëmee ko ci ab ki nga xam ne tey jii mooy di Karim Wade, waaye tamit jëmee ko ci ki nga xam ne tey jii mooy ministre bi nekk foofee ca France, premier ministre bi la, waaye tamit jëmee ko ci ki nga xam ne tey jii moo di Amadou Ba, premier ministre bi la. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni Cheikh Bara Ndiaye indi ci ay leeral ak i laaj, waaye tamit def ay jàngatam comme ni mu koy defee saa su ne. Mu nekk mbir yi nga xam ni kon nag ñii de war nañ nekk ñoo xam ne ñu daal di tontu bu baax a baax kii di Cheikh Bara Ndiaye la, ndax kat moom droit citoyen, droit devoir citoyen mën nañ ne wala droit civique may na ko, ba tax na moom mun a laaj. Kon nag war nañ ko mën a tontu bu leer a leer ci ginnaaw bi nga xamee tey ji Sénégal gi la ñu ñëpp a ko bokk, te kat képp koo xam ne dafa war a jiite bu nekk war na nekk koo xam ne ku loxoom set la, war na nekk koo xam ne ku ñuy xam ci ay maam la ci même réew du Sénégal gi la ak fu mu mun a askanoo, waaye tamit war na nekk koo xam ni ku set wicc la. Ba tax na Cheikh Bara kaddu yi la daal di jëmale xamle ko bu baax. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la.